Di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner. Boo noppee ñu teg ci
Waaye nag laaj na ñu luññutu cheikhu nan la demee, baat bi fan la jógee ak nu mu demee. Mu mel ni ci làkku arab moom, boo nee acheikhu, dañuy wax ne mooy am màgget, màgget rek lay takki. Bu ñu demee ci ñi ñuy tuddee ay fuqahaa, bu ñu fa nee acheikhu mooy ku dégg fiq. Kooku nag moo xam mag la wala gone la, waaye ginnaaw xas na ba dégg fiq rek, doon faqih rek, kooku cheikh lañ koy woowe. Boo demee ci ñi ñuy tuddee ay soofi yu, bu ñu nee acheikhu, acheikhu ci ñoom mooy ku am xam-xam te jëfe ko. Am na beneen cheikh, sëriñ bu ñuy tudd, ñu di ko tuddee sëriñu triyaaq, te mooy sëriñ boo xam ne day samp ay xaaw ak i bitel, di bind ay xaatim. Da nga gis nag ginnaaw nag buñ ne sëriñ Tuubaa ñu sëriñ, buñ fekkee kuy jàngale ñu ne sëriñ, buñ fekkee ab soose bu yor ay kurusam di wér ñu ne sëriñ, buñ fekkee kuy samp ay biteel di joxe ay sunguf ñu ne sëriñ la. Kon laaj na ñu xam sëriñ ñun ci man sëriñ la lay takk, ndax sëriñ yëpp ñoo bokk. Sëriñ bi nu ñor nag ñu war ko gëstu fii mooy sëriñ bi tax ñu naan sëriñ, bi tax ñu naan sëriñ Tuubaa, te mooy ab sëriñ ci biir tasawuf. Sëriñ ci tasawuf tekkiwut lu dul nit ku jàng diine, xam ko, jëfe ko ba am ci xam-xam yu leer, xam-xam yu leer yooyu mu ci xam, soobu yoonu jaamu Yàlla, yoon wu leer, ba am ay nit ñu ko gis am ci moom yaakaar, bëgg mu woon leen yoon woowee mu jaar ngir ñu mën caa jaar ba résultat yi mel ni yem am ñu mën koo am mbaa ñu am lu ko jege. Tekkiwut lu dul ku xam aw yoon jaar ca ba am ca ay résultat yu leer, nga ñëw gis résultat am yooyu, nga dikk ni ko dama bëgg nga won ma yoon wi nga jaaroon ma jaar ca ngir ma mën a am lii nga am, mbaa su ma ko mënta am it am lu ko jege. Loolu mën na ko misaal ci misaal yu bari. Mi ngi mel ni nit koo xam ni jóge na fii dem France dikkaat, nga ñëw ci moom ni ko dama bëgg nga won ma yoon wi fu may jaar, mun la léegi da ngay wut nangam ak nangam ak nangam, jaar barab sàngam ak sàngam sàngam. Kon sëriñ ci tasawuf bañ koy wax weesu nit ku am expérience bu leer ci diine ba am ca ay résultat, nga ñëw ngir bëgg mu wan la yoon moom jaar. Kon loolu mooy sëriñ ci tasawuf. Mu mel ni kon murid bi soobu ci aw yoon ni yoonu sëriñ sàngam ci la nekk, wuute wut ak ki nga xam ne dafa amul xam-xam bu mën a cuqatee ci alquran atte yi Yàlla soxla, amul xam-xam bu mu ko mën a cuqatee ci sunna, mu seet ka ko ca mën a génne mu doyloo ko, topp ci ginnaaw di ko roy. Kon boo nee maa ngi ci tariixa sàngam, mi ngi mel ni nga ni maa ngi ci ngirum imam Malik, mbaa maa ngi ci ngirum imam Shafii, mbaa maa ngi ci ngirum imam Ahmad, mbaa maa ngi ci ngirum Ahmad Abu Hanifa. Kon nekk ci tariixa sàngam soriwut ak nga nekk ci ngir sàngam, waaye la muy tekki mooy kooka xam na lu leer ci alquran ak sunna, te fam jaar ba mën koo xam mënoo koo xam, nga topp ci ginnaaw di bëbëstal fa mu la rëddal nga ne la jaaral fi nga jaar foofu. Kon loolu lay tekki. Mu mel ni am nañ ci ay misaal yu bari, ndax am na ku ñuy wax Abu Darrin ci saxaaba yi, dafa ñëw fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci Màkka, mu jébbalu ci moom. Bi mu jébbaloo, yonente bi ne ko ana foo bokk? Mu ne ko maa ngi bokk ci giiru Gifaar. Yonente bi dafa muuñ ree jàpp loolu ngir giir googu mu bokk dafa doonoon giir googu ay ñi ñuy tuddee ay àddu kalpe ci làkk pël, mooy ñi nga xam ne liñ baaxoo woon mooy làqatu fu lëndëm, nit ku fa jaar ñu fexe ba buñ la mënee rey rey la, buñ la mënta rey it ñu jaar ak yow foo xam dinañ nangu alal ja nga def. Loolu lañ baaxoo woon. Bi yonente bi gisee nit ku bokk ci giir googu mu ñëw di wax ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, rey daf ko jàpp. Waaye yonente bi ni ko digal naa la nga delluwaat ba dégg ni feeñ naa nga door a ñëw. Abu Zarrin dal di dellu ba yonente bi gàddaay dem Madina, waaye Abu Zarrin ci pas-pasam ba muy ñëw ànd naag giiru Gifaar ak geneen giir gu ñuy wax Aslam, ñu ñëw fekk si yonente bi Madina. Nga xam ne kon kooka bu fekkoon ne suñu jamono tey bii ci la feeñ, duñu mën a wax lu dul ni mooy seen sëriñ, ndax moo leen won yoon wiñ jaar ngir mën a ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon sëriñ ci tasawuf du dara lu dul ab tegtal bu lay won aw yoon. Mu mel ni am na Ay melo yu ñu ca soxla. Am na ñetti melo yoo xam ne dinaa ko tànn ci melo yi ñu soxla ci ab sëriñ. Ba ci jëkk mooy na doon koo xam ne dafay nattale sunna si yonente bi, du juyoog moom ci zaahir, du juyoog moom ci baatin, du juyoog yonente bi ci ay wax, du juyoog moom ci ay jëf. Ku mel noonu ni moom la Sëriñ Tuubaa di junj ci wa wajabat taatu man yaqfu rasul salla alayhi man xabaaniya bisuul min ru'asaai diini zil jamaali man laa yura minhum siwal kamaali. Dafa wax ne war na ñu topp koo xam ne dafay xeñtu sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci kilifay diine ñi nga xam ni duñ gis ñoom dara lu dul ak mat. Ñaareelu tomb bi ci liñ soxla ci ab sëriñ mooy bu mu digle ngi wala muy tere te teg ko ci bakkanu boppam. Lu muy digle mbaa mu di ko tere, na ko teg ci ndigalul yonent bi ak i tere, na ko teg ci ndigalul alxuraan ak i tere. Ñetteelu jikko bi ñu soxla ci ab sëriñ, melokaan bi ñu soxla ci ab sëriñ, mooy bu mu doon ab dof bu xamut fi mu jëm, xamut fi mu jëme nit ñi, bu mu doon it koo xam ne xeemem tey fi àdduna képp moo ko tax di yëngatu. Ndax fi toll nii nit mën naa gis Sëriñ Tuubaa mu jaar fa mu jaar ba am lii mu am, mu ni fan la jaar, ñu ne ko da doon jaamu Yàlla, di jàng alxuraan, di julli, di woor, di sikar. Mu daal di jóg sóobu, jël alxuraan di jàng, di julli, di woor, di sóobu, di sikar, te fekk dara taxu ko jóg lu weesu adduna jëm gis mu topp si Sëriñ Tuubaa moo tax mu jóg di sóobu ngir moom, waaye jaamuwul Yàlla fil xaqiiqa, jaamuwul Yàlla, leneen la jaam. Kon léegi sëriñ it sart nañ ci bu mu doon boroom xeemem téef ci àdduna. Bi nga xasee xam sart yooyu ni mooy liñ sart ci ab sëriñ liñ soxla, kon laaj na ñu xam ak taalibe lan lay tekki moom itam ci ku ñu àgg ci liñ soxla. Xaddul iraada ni ko Sëriñ Tuubaa tënki bi xawli saada tarkul muridi ma alayhi al aada. Mu ne buñ koy fixé dañuy wax ni mooy taalibe bi na bàyyi lim aada woon. Bokk na ci aada nag, Sëñ Moussa Sall wax na fi wax ju am solo ci ubbiteg jàkk yi sëñ am sëñ bi. Dafa wax ni mbooloo mu masaan daje, ku ne day jàpp ni moo gën moroomam, ku ne day yoqamtiku di xëcc ak ngëneel ci sa morom. Sëriñ Tuubaa nag dafa defar aw nitam ba fuñ daje ku ne da ngay jàpp ni sa moroom la gën. Kon tarkul muridi ma alayhi la aada la nit ñi aada woowoon, taalibe bi bàyyi ko, loolu moo jëkk ci ak taalibe. Te aada la nit ñi baaxoo woon mooy ku ne di xëccu jàpp ni yaa gën sa morom. Bu dee ak taalibe nag, la ca jëkk mooy koo gis jàpp ni moo la gën, nga sox ngay wut ci moom Yàlla. Kee moo melaloon léegi ñetti melo yooyu, bu fekkee mooy ab sëriñ, te ab sëriñ mooy koo xam ne li muy digle lépp mooy li Yàlla doon digle yoon te di ko digle. Kon murid buñ ko waxee mooy ki sóobu ci yoon woowu, mu mel ni ab apprenti bu ñëw di apprenti wu ngir bëgg a mën a dawal. Dama koy misaal toujours di wax ni mi ngi mel ni nga ñëw ci garage mécanicien, ki ñëw ci ab sëriñ ni ko danga maa doy, ma bëgg laa topp, mi ngi mel ni ki ñëw ci garage mécanicien ngir bëgg bu fa jógee oto ba mu gisee ci mën ko defar. Mi ngi mel ni ki ñëw ci garage koo xam ne menuisier métallique la, mu ñëw topp si ko ngir bu fa jógee man métier moomee. Ak sëriñ aku taalibe tekkiwul lu dul kii xam na yoon wi, nga ñëw topp si ci ginnaaw ngir nga man di war yoon wi mu ko topp. Loolu nag kon am na lu mu laaj. Lam laaj mooy bàyyi xel, bàyyi ko xel bu baax ci la mu lay wax, bàyyi xel bu baax ci ay jëfi boppam di ko jéem a roy, ngir bu nee diis fa mu toogoon nga mën faa toog. Bokkut ak nag théâtre bi xew léegi, muy boo xasee ñëw ni sëriñ bi jébbalu naa ci yow, la nga seq ak moom mooy màggal bu jot nga ñëw jox ko 200, tàllal sa loxo nga ko ñaanal ma daal dem sa yoon. La muy jëf sa yoon nekku ca, la muy digle sa yoon nekku ca. Bokkut ak it théâtre bi xew léegi, muy man ma kaala woo woote ni ab sëriñ laa, waaye la ma seq ak yow lépp nag mooy nga jox ma 200 ma def ko ci sama poos, tàllal ñaan la nga dem sa yoon. Ñun ñaar ñëpp ay théâtre kat la, sëriñ bi wér, taalibe bi wér, loolu lépp nañ koy bàyyi xel. Dafa am lu ko tax a jóg, dañ koy bàyyi xel di ko luñu di xam lan lu ci am solo la. Sëriñ bi gàttal na meloy murit ci ñeenti bëy ni sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nadamtuha xawfa ixtiraar. Mu ni murit bu dëggu ay meloom buñ ko doon natt danañu wax ni ñeenti melo la yoo xam dama ko wor woy ngir ragal ku ci waru. Waru nag buñ ko waxee mooy nga nekk ci dara jàpp ne yaa ngi ci dara fekk la nga nekk du dara. Mun nag murit saadix am na ñeenti melo yoo xam ni woy naa ko ngir bëgg nit ñi xam ko ba duñ ci war. Ba ci jëkk mooy Dëggal gooy dëggal sa diggante sëriñ ci cofeel, as-sidqu fi mahabbati cheikh abad. Lu ci ne dafa tegu ci Alxuraan, ndax fi toll nii murid bi war naa sopp sëriñ bi topp bu wér. Dafa dëppoo ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon Sayidna Omar, ni ko kenn ci yéen du gëm dëgg dëgg gëm te du maa la gënal sa jëmmi bopp, gënal la say wayjur, gënal la say doom, gënal la nit ñëpp. Yonent bi dafa wax ni nit du doon ab jullit dëgg te du damaa dem ba gënal ko boppam, gënal ko ay wayjuram, gënal ko ay doomam, gënal ko nit ñëpp. Loola la ñu indi. Sëriñ bi ginnaaw dafa taxaw taxaw yonent bi, di la wax lu la yonent bi waroon di wax, di la won yoon wala yonent bi waroon di won. Kon ba ci jëkk ci sart bi ñu soxla ci ab murit mooy nga sopp ko. Ba ca topp mooy ndigal li fu mu bawoo nga topp. Saa bu ndigalam ñëwee nga topp ndigal loole. Su moom ci saalu amrihi hay su war mu mel ne dëppoo na ak Alquran ci atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum wa tarku li i'tiraadi mutlaqan. Ñetteelu tomb bi ci jikko yi ñu soxla ci diggante murit akub taalibe akub sëriñam mooy mu bañ koo critiquer, bañ a critiquer sëriñ bi, moo xam ci biir nga koy critiquer wala ci biti, ba ci xalaat ci sa xol ngir critiquer ko sax dañ koy moytu. La ca def nag mooy bañ a tànnal sa bopp lu mu tànn nga jàpp ca, te bañ a tànnal sa bopp ngir rafet goo rafet njort ci moom. Am na benn aaya Alxuraan bu wax ni maa kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an takuna lahumul xiyaratu min amrihim. Ab jullit bu góor ak bu jigéen amuñ sañ-sañu tànn ginnaaw bu Yàlla yonent bi tànnee ba noppi. Kon lépp ci Alxuraan la tegu ak sunna. Mu mel ni nag murit bii sëriñ bi tudd fii ak jikko yi mu wax ci moom, murit bi moom mooy xool bala moo sóobu ci tariixa bi muy sóobu ak bala moo sóobu ci sëriñ bi muy sóobu di ànd ak moom, moom mooy xoolal boppam. Bu xoolee sëriñ bi waxoon na ko ni ko booy sóobu bul ànd ak ab dof, bul ànd ak borom xeememteef. Da ngay sóobu di bëgg a ànd ak sëriñ, nga xool ba gis ni dofut, fi mu lay jëme xam na ko, nga xool ba gis ni du nitu àdduna koo xam ne xelum àdduna képp moo ko tax di yëngutu ci li muy yëngutu. Xool nga loolu, gannaaw bi nga ñëw nattu si ko gis ni du digle mbaa muy tere te teg ko ci bakkan. Nga ñëw nattu si waat ko gis ni du juyoog yonente bi ci ay wax, du juyoog moom ci ay jëf. Li muy wax ak jëf lépp daf ci nattale waxi yonente bi ak jëf yonente bi. Ginnaaw boo nattee yi ba mu wér, kooku lañ bëgg nga dëggal sa cofeel ci moom ba lu ne fu ne mën ko fa teg, mën na laa gënal sax sa bopp. Waaye nag waxul rek ni jógal rek sëriñ bu xew bu mu doon rek bu la neex rek léegi bëggee ko na la gënal sa ndey ak sa baay ak sa jëm bopp. Waxul loolu, dafa am na la yum tëral ni bu melee nii na nga dëggal ak cofeel sa diggante ak moom. Ku mel noonu la la wax ne la bu ko critiquer ci dara, ndax critique dafay indi rek ay sorxo sorxo ci diggante nit ak ñi. Ku mel noonu la la wax ne la bu boobaa bul tànnal sa bopp dara, na nga bàyyi muy tànn lu mu tànn rek na nga rafet jot ca loolu. Waaye ku wax nag ne maanaam sëriñ bi dafa jox ndigal taalibe bu mu mën a doon mu topp sëriñ bu mu mën a doon ci ak nu mu mën a mel, mu topp ko ci lépp, bañ a xool dara ci moom. Ku ko waxee noonu te indi woo sarte rek, tuumaal nga sëriñ bi lu mu waxut. Ndax imaam Junayd di moom lañ daan wax ni mooy njiitul mutasawifoon yi. Junayd daf daan wax ni su ngeen gisoon nit muy taranklaayu ci jaww, bu leen ko toppagun te xoolu leen na muy toppe ndigal Yàlla yi ak na muy bàyyee la Yàlla yi tere. Bu ngeen ko gisee muy topp ndigal Yàlla yi di bàyyi tere, na ngeen am pas-pas ci moom te roy ko. Bu ngeen ko gisee muy taranklaayu ci jaww ji, mooy kimaan bu mu mën a def, ngeen xool ko gis bu ñuy topp ndigal yi fonkul ndigal Yàlla, ngeen xool la Yàlla yi tere gis mu di ko def, na ngeen ko moytu. Dañuy wax ni néewuma leen baaxul de, waaye moytu ko laa wax. Kon ànd ak nag sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa ci li mu woote, bi mu woote ba noppi mu ubbi bunt bi. Ndax iraada bu ñu ko waxee, iraada day mel ni fii jamono toll, muy démocratie, muy nit ñi dañuy xool ba gis lañ bëgg ñu woo leen ca, wala boog nit ki dañ koy woo won rek mu xoolal boppam ba mu doy ko mu dugg si. Iraada loolu lay tekki. Iraada li muy tekki mooy da ngay xool ba bëgg dugg, boo xoolee ba bëggatoo mën ngaa génn, amul benn tegalaay bu ne ci teg. Wasaytukum yaa man taallaqu biya fi sirri wal jahri li wajhi rabbiya an tatruku muharraman wa ma kurih li wajhi rabbikum wa kulla mushtabih. Dafa wax ni yéen ñi aju ci man, dénk naa leen ngir jëm Yàlla, ci biir ak biti na ngeen di bàyyi lépp lu araam ak lépp luñ sib ngir jëm seen borom.
Daa cee dolli ni li Yàllay bañ, ku ko xam, bu la neexee mën ngaa dem beru ci. Ku ko ci xamagul, na nga takkoo ak ku la koy xam. Kon dafa mel ni li ko ñoroon mooy nit ki xam boroomam jëm ci loolu rek ko ñor.
Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner. Boo noppee ñu teg ci cloche bi.